الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaa Seyda Soxna Aji Dieng, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa Adhésion FM ak seeni ñi leen di seetaan, nuyu population Tambacounda bi yëpp. Doon bëgg a tàmbali nag tey waxtaanu koor gi ci alxames bi jiitu ci koor gi, di balu ñëpp ak di ziar ñëpp, di nuyu oustaz, di ko jox mu nuyoo moom oustaz Diop. Asalaamaaleykum wa rahmatullah yaa oustaz.
Salaam wa rahmatullah. A'uudu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man waala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah Seyda, ñu ngi lay ziyaara, di màggal waa télé bi yëpp, di nuyu waa Tambacounda yëpp, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala bépp mébét bu ñu am ci eggale émission bi, yal na Yàlla may ñu tawfiix pour ñu mën koo eggale.
Fabrice.
Bu ko defee nuyoo la woon rek, delloo Seyda kàddu yi. Salaamaaleykum.
Macha Allah oustaz, rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñu ngi tàmbali suñu nuyoo ak suñu ziyaar ci kàddu Yàlla bi, di ñaan nag émission bi Yàlla def ko ci émission yu gën a kawe. Oustaz, dañ doon waxtaan ak yow tey ci koor. Oustaz, lan mooy koor? Buñ la ko laajoon tey ak lu ci boroom bi wax, lan nga ñuy wax?
Su ma amoon lu may tontu de, loolu dama naan lu may sawar lay doon Seyda, ndax koor dafa nekk loo xam ne nekkul lu ñu sos, waaye lu ñu suñ Borom subhanahu wa taala digal la. Mu wax ko ca aayam bu tedd boobu muy yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Loolu rek dana tax ñu xam lan mooy koor, ndax li tax Yàlla farataal ci ñun koor, laallakum tattaquun. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, kutiba alaykum siyaamu, Yàlla dafa waral ci yéen koor, kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun, comme nam ko waralee woon ci ñi nga xam ne jiitu woon nañu. Defe naa bu fekkee ci tënk lu gàtt, maa huwa siyaam, su ma ko doon tënk dama naan asiyaam daal mooy al imtinaau an al akli wa shurb wal jamaa, ak li nga xamante ni moom la ñuy wax lekk, moom bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jonjoo. Loolu la ñuy tënk ci man koo wax ne lii mooy koor.
Ah, macha Allah oustaz, kon koor Yàlla subhaanahu wa taala jëkkewu ko ci ñun. Kon am na ñeneen ñu fi jaar, Yàlla defoon ci ñoom koor.
Defoon ci ñoom koor.
Waaye mu wëlbatikuwaat ñun ñi nga xam ne ñooy xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ñun koor. Kon koor nekk na loo xam ni lu rëy la. Waaye ñu am 12 weer. 12 weer yooyu, lan moo waral Yàlla tànn ci benn weer def ko muy weeru koor?
Xam nga lu tax Yàlla tànn ci benn weer def ko muy weeru koor, mu nekk weer wi gën ci weer yi. Ci biir weer wi mu am ci guddi goo xam ne tamit moo gën ci guddi yi. Loolu Yàlla daf ko def, defal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Weer wi, xam nga ba weer yi bëri nañ, yooyu yëpp ay weer la, weer wu ci nekk day compter, bu jeexee dañ naan weer wi. Waaye lan moo tax ñu ràññee ko tuddee ko weeru koor? Dafa nekk weer woo xam ne Yàlla daf ko jagleel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Weer la woo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala ci la wàccee alquran. Weer la woo xamante ni suñu Borom subhanahu wa taala ci lay baaw yi lépp njabootam te teg ko ci loxo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon buñ nee weeru koor, li tax mu tedd nekkul ne jëmb weer bi moo tedd, mais kiñ ko jox moo tax weer wi am jëmb, muy Rasulullah. Ndax dañuy wax ne luñ ko jox, lu xas a tegu ci loxoom rek day am barke. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla ne ko danaa la defal lu ma defalul kenn. Mooy xeet wi ñi ñu jiitu woon bëri na, Yenent yi bëri nañ, kenn ku ci nekk am nga feet, waaye ñun weeru koor mooy suñu feet ñun jullit.
Macha Allah, macha Allah oustaz. Kon buñ déggee oustaz, dañuy xam ni kon weeru koor weer wu sell la, weer wu rëy la, weer wu tedd la, waaye weer wu jara màggal la. Kon oustaz, foofu maa ngi fiy gis ni ñun jigéen ñi nga xam ni Yàlla daf noo jox cër bu rëy ci lislaam, kon ñun war nañoo am taxawaay bu mag a mag ci koor. Ndax xoole Yàlla nim ñu cërale. Oustaz, booy xool Alxuraan, booy liir suura yi nekk ci Alxuraan yëpp, doo ci gis suuratu góor ñi, waaye di nga ci fekk suuratu nisaa yi, muy saaru jigéen ñi. Gis nga cër boobu ñu Yàlla cëral. Waaye yemu ci de. Suñu boroom bi yonent bi di ñëw, mi ngi fekkoon Màkka, ku am doom bu jigéen sax danga koy gas suul, ndax ni ñu jàkk ñàkk a joxe cër jigéen. Waaye Yàlla ñu Yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu jox cër jigéen. Lislaam jox cër jigéen. Ki jëkk shahid ci lislaam, shahid mooy maanaam ki jëkk a dee ci lislaam, kooku jigéen la. Ngir lan? Ngir dëggal lislaam, waaye ngir yëkkati lislaam. Kon ñun war nañu am taxawaay bu rëy ci koor gi. Oustaz, jigéen lan mooy taxawaayam ci koor?
Jigéen, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne Yàlla lim ko sas bariwul. Daf ne jigéen, ida sallat al mar'atu xamsaha wa saamat farjaha wa ataat baglaha daxalat min ay abwaabil jannati shaat.
Oustaz, lan mooy lan?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne jigéen bu fekkee ne julli na julli juróomam, weer woo koor wi nga xam ne moom la ñu nekk di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu may ñu ci lépp luñ ci jaamu, Yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala nangu.
Amiin, amiin.
Moom mi nga xamante si ni moom subhanahu wa taala mu ne jigéen diineem dafa tuuti, dafa ndaw, ndax gàllankoor yi nga xam ne daf koy dal. Waaye Yonent bi indi leen xéwal. Xéwal gi mooy bu fekkee ne julli na julli juróomam, woor weeru kooram ba mu mat, su fekkee ne jëkkëram tamit topp na ndigalal borom këram, yawmal qiyaam dañuy ibbi buntu aljanna yëpp ne ko xoolal buntu bu la neex nga jaar ci.
Macha Allah. Kon àjjana dafa am ay bunt.
Dafa am ay buntu.
Ah waa, ñiy woor nag xanaa am nañ ca bunt.
Aha, Seyda, yawmal qiyaama am na benn buntu boo xam ne mi ngi ci aljanna bu ñuy wax Aryaan.
Aryaan.
Bu ñuy wax Aryaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yadxulu minhu illa saimun. Weer woowu amul kenn ku ciy dugg lu dul ne da ngaa nekkoon woorkat.
Buntu ba de.
Waaw, buntu la boo xam ne buntu bi ci boppam yawmal qiyaama moom mooy wax naan ayna saimuun, ana ñu doon woor, ana woorkat yi. Yéen woorkat yi, waxul nag ñi nga xam ne bu koor jotee dañuy tappale, ndax koor laallakum tattaquun la Yàlla wax, ndax Yàlla daf ñoo bëgg a jàngal jaamu Yàlla, daf ñoo bëgg a dolli taqwa, ndax koor daf ñuy dolli ragal Yàlla. Waaye jigéen ci boppam sallallahu alayhi wa sallam li mu ko tegalee mooy gis nga daf ne dafa am ñaari farax ci koor. Bi ci njëkk mooy nit ki nga xam ne day woor, su wooree suy dog day bëgg, Seyda.
Dëgg la.
Bu demee bay dajanteeg boromam day bëgg. Li muy bëgg mooy ay Yàlla buntu boobu mu koy jaarale muy Aryaan. Te buntu boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ku ciy dugg lu dul ne da ngaa nekkoon woorkat. Woorkat yi bu ñu duggee ba pare day tëju, Seyda.
Macha Allah. Waaw, kon oustaz, ni nga bëggalee woorkat yi, waaye nag dafa am yoo xam ni day yàqu koor, te dafa bari lool ci sunu mbokk jigéen yi. Kon waroon nañ cee fàttalente ba nga xam ni koor gii ñuy dugg dinañ ko dugg ci duggin bu sell, waaye tamit ñu génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, am ci fayu Yàlla.
Alhamdulilah. Loolu bu ñu waxee yi yàqu koor, Seyda, xam naa loolu maag yow sax mën nañ ko séddoo. Benn bi ci njëkk dañuy wax ne li gën a am solo muy arkaanu siyaam. Koor dafa am ponk, dafa am ay ponki boppam. Ponki boppam yooyu nga xam ne dafa làmboo koor, dafa tënk koor, dajee bokk nit ki bàyyi lekk, bàyyi lekk wa bi tamit nga bàyyi naan, nga bàyyi tamit jonjoo ak sa soxna. Waaye est-ce que tamit daf ne la ba koor gi di jeex? Mu ne déedéet. Min kañ la ko wax? Ci fajar gi ilaa ghurubi shamsi, dem ba nga xamante si nii ba timis jot, ba jant bi di dugg. Su boobaa nag ci ngay am doogay droit am lekk, mën a lekk, doogay mën a droit nag def leneen. Waaye loolu mooy kii yi nga xamante si nii da yàq ko tam gën a doon farata, nga xam ne mooy lekk ak naan, jonjoog sa soxna ci digg bëccëgu weeru koor.
Wala bokk na tamit bu fekkee ci ñenn ci ñun li ñuy def mooy jël ay tuflit comme niñ koy defee, dajale ba mu bëri nga wann ko, loolu dafay yàq li ñuy wax koor. Bëri waa na tamit yu bëri bëri yoo xamante si ni ishaara la yoo xam ne day yàq koor, buñ ko doon lim dana xaw a bëri lool. Waaye buñ ci mënee jël ñett yi nga xam ne mooy farata, nga xam ne tifaaqan bu ko nit ki defee moom ci saa si day yàq koor gi, loolu mooy yi nga xamante si ni mën nañ ko ciy tudd.
Jërëjëf oustaz, waaye ñun jigéen ñi nag dafa bari luy yàq suñu koor loo xam ni toujours ñu ngi ci, muy jëw. Te jëw moomu kat dañ koo rafetal léegi tuddee ko kaa. Defe naa kaa la ñuy wax de oustaz.
Moom la ñuy wax.
Waaw, kaa la ñuy wax. Su ko defee damay toog ba mu yàgg rek, ma daal di woo benn soxna dal ni ko waa Seyda nañ kaa. Jamono bi nga nekk di kaa, yow sa koor jeex na. Yàlla soxlaatul sa xiif ak sa mar, ndax yow wooratoo. Yemoo ci de, nga fexe ba dajalee xaalis fu nekk ngir lan? Togg ndog lu riche, dressé table, def lu ne. Sa mbokku jullit mi nga nekkal ci biir kër gi, moom amul sax lu mu ndogoo, waaye di nga ko wan ni man maa tollu nii. Léegi dayoo boobu ngay wane yow jigéen ji dafay yàq sa koor, waaye day yàq tam sa ànd ak sa dëkkandoo bi nga xam ni soit yéen a bokk kër, mbaa yéen a bokk quartier, wala ngeen bokk foo leen di liggéeyee. Kon ñun jullit ñi dañoo war a moytu kaa. Kaa mi ngi waaj a tas dëkk bi. Benn ak colka bi, jigéen ji bu wooree ak su woorul sax dafa am col gu ko Yàlla sant. Bu mu wooree nag la col googu gën a nekk farata ci moom, tontu toujours da koo war a def. Bi ci des mooy nekkiin wi ngay nekkee ak sa njaboot, waaye ak sa boroom kër, waaye ak sa liggéeyukaay fi ngay liggéeyee. Ndax ñun jigéen ñi kat fi mu ne ñëppay liggéey. Kon war nañoo góorgóorlu ba rafetal suñu toogiin, rafetal suñuy jëf, rafetal suñu taxawin. Lépp lu ñuy def rek ñu def ko ci anam gim gën a rafete. Ndax boo déggee mag mu baax da doon waxtaan ak jigéen da doon sëyi, mu ni ko boo demee fa nga jëm, sa boroom kër na lay xool di bég, waaye nanga koy xeeñ muy kontaan, waaye nanga koy defal loo xam ni da koy bégal. Muy ñetti mbégte yooyu muy di ustaas wax sànq, jigéen ju ko def daxalal jannata bi salaam, moom day dugg àjjana rek salaamatan ci jàmm. Kon ñun war nañoo xoolal suñu taxawaay bu baax a baax, ñu moytu kaa, moytu sol gu baaxul, waaye moytu rëy rëylu maa tollu nii te tollu woo fa. Kon ustaas, ñi ngi lay delloowaat di la laajaat, woorkat bi moom su wooree ba ngoon lan la ko Yàlla dencal foofu?
Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom moo tax ñu bind ñu, moom mi nga xam ne moom moo tax ñu sàkk ñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woorkat bi su wooree ba guddi jot, li tax ñu di ko teree sax muy jël boros di borosu, Yonent bi daf ne xetu gimiñu ku woor moo ma gënal riixul miski bi nga xam ne moo nekk aljanna. Kon ki nga xam ne dafa woor dafa am ay mbégte yu bëri bëri Seyda.
Macha Allah.
Mbégte bi mu njëkk a am mooy dana am Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Gufira lahu ma taqaddama min zambi. Loolu la Abu Hurayra wax ci xadisam ba. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne man saama ramadaana waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Képp koo xam ne ay woor na weeru koor ba mu jeex, ànd koog taqwallah, ànd koog ragal Yàlla gu mat sëkk, Yàlla jéggal na ko bàkkaaram yi weesu yëpp. Kon xam nga ne Seyda loolu xewal googu weeru koor doo nga ko am.
Kese.
Weeru koor doo nga am, nga woor weeru koor, Yàlla jéggal la say bàkkaar yi nga defoon yëpp ba pare yëmu ca. Yàlla nee na weeru koor dana tax nit ki gën a jege boromam subhanahu wa taala, dana tax nit ki gën a am yoon pour jege boromam subhanahu wa taala. Beneen bi muy jur mooy dana may nit ki aljanna. Waaw, dañu wax ne fan yu njëkk yi, fukki fan yu njëkk yi, Magfira la, jéggalu suñ borom la.
Waaw.
Yeneen fukki fan ya ci topp, Yàlla dalay ubbil aj aljanna, dalay bëggee ci aljanna.
Macha Allah.
Yeneen ñetti fan ya ci topp dalay muccal ci safara.
Kon koor am na mucc safara, am na njéggal ci àjjana, am na Maxfira.
Am na maxfira, am na jéggal, am na ñu jéggal la say bàkkaar, am na ñu may la àjjana, am na ñu muccal la ci safara.
Macha Allah, macha Allah. Waaw oustaz, diggante koor ak koor, lan la weeru koor gi nga xam ni jullit bi daf koo woor, woor ko koor gu sell, koor gi ko Yàlla sant mu woor ko, digganteem ak koor gi ñëwaat déwén, lan la si Yàlla wax?
Yàlla nañ ko fekkee, Yàlla may ñu ñu fekkee ko incha Allah. Te incha Allahu taala dañ koy fekkee bu neexee Borom subhanahu wa taala. Ndax dañuy wax ne liggéeykatu alquran mébét la am.
Ndeysaan.
Te Seyda, damay faral di wax ne yow da nga bëgg alquran.
Alhamdulillah.
Moo tax lu ñu mébét rek Yàlla dañu ci jàppale.
Macha Allah.
Beneen bi ci des, li nga wax léegi, dama ciy sawar lool pour tontu. Ndax dafa am njuumte yu bëri bëri yoo xam ne duñ ko bàyyi xel. Seyda, est-ce que xam nga ne koor examen la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne nit ki bu wooree, su fekkee ne woor na ba guddi jot, mu dellu ca lam nekkoon, kooku kooram taxul ñuy wax woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu bu la dalee, mënoon ngaa bañ a bàyyi lekk, mënoon ngaa bañ a bàyyi naan, te xam ne Yàlla soxlawul.
Ah, kon koor guddi gi daa am luñ ci war a def.
Ah, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ñaar yi dañuy ràmbu jaam ëllëg yowmal xiyaam.
Mooy Yàlla.
Mooy alquran ak weeru koor.
Allah.
Nee na alquran dafay wax borom bi subhanahu wa taala ne ko yow Yàlla, is fi ay nii tee nga maa may waa ji ma bégoo ko, ndax dafa bàyyi woon guddi gi yëpp di ma jàng man alquran. Bu fekkee ne ki nga xamante si nii nag moom mooy koor, moom mooy jàng alquran ak koor. Koor moom nee nañ dafay wax Yàlla tabaraka wa taala ne ko ah yow Yàlla, man maa ko tere woon lekk bëccëg gi yëpp, frigo bi fees dell ci lu mu mënoon a dugg ci biir néeg lekk te kenn du yëg.
Macha Allah.
Waaye mu def ci xelam ne Yàlla mi ngi may gis, alam yaalam bi anna Allaha yara. Fu mu duggee rek mu jàpp ne xel ne fu ma toog rek Yàlla mi ngi ci sama wet, Yàlla mi ngi may bàyyi xel. Ba tax ni lépp lu muy def rek mu bàyyi ci xel, ba tax mu eggale daal di woor ba mu egg. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kooku Yàlla daf ko jagleel ay may yoo xam ne kenn mënu ko xam fii ci àdduna, mais keroog ëllëg yawmal xiyaam lañ koy xam.
Kon oustaz, alxuraan dafa bokk ci koor.
Alxuraan dañu ko wax ne da ngay Seyda, da ngay dégg léegi-léegi ñuy wax naan dañuy dàq koor. Si loolu tamit bëggoon naa ñu waxtaan ci, ndax koor Yàlla indi ko, ñun ñu bëgg koo dàq. Te Seyda, koor li mu am yeneen weer yi amu ko. Ndax Iblis mi nga xam ne moom moo ñu yàqal, Yàlla nee na bu koor ñëwee dama koy jéng. Te ci weeru koor dong lañ koy jéng. Weeru koor kese, te ci weeru koor la ñu tëj buntu safara yëpp, ibbi buntu aljana yëpp.
Macha Allah.
Weeru koor dong moo am loolu. Waaye loolu léegi nga bëgg koo dàq, ñun fuñ jëm?
Loolu jaaxal na oustaz.
Dàq koor te niñ koy dàqee sax moom moo gën a doon musiba. Te loolu boo koy def Seyda, yaa ngi wàññi say tuyaaba.
Dëgg la.
Xam nga yaa ngi dàq koor ci lan naa lido, yow yaa ngi def ñaari bàkkaar. Benn bi yaa ngi wax loo xam ne waxuwut. Ñaareel bi mooy yaa ngi def loo xam ne defuwut. Te soo wooree, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne say cër dafa war a woor, sa làmmiñ bi dafa war a woor, say bët dafa war a woor.
Bët yi tamit.
Yëpp.
Bët nan lay woore?
Bët ni mu wooree mooy fexeel ba même boo ko daan teg ci lu bon, fexeel ba su weeru koor ñëwee, fexeel bay tëju Seyda. Foo toog rek jëlal alxuraan comme ni ngay def, fooy toog rek jëlal alxuraan teg ko ci sa wet.
Macha Allah.
Suñu amee lu ñuy wéttali ci weeru koor, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu koo jàngal.
Mooy lan?
Nee nañ nañu bëri lu ñu jàng alxuraan, nañuy bëri lu ñu saraxe, nañu bëri lu ñu dimbali ñi ñu tane. Li ngay wax léegi, li ngay junj léegi, xam nga defar ndogu loo xam ne boo paree la ci des da nga koy yóbbu ji jox xar yi. Amaana am na sa benn dëkkandoo bu nekkee ci sa wet, amul lu mu lekk, amul lu mu naan. Xam na foofu lay daal di Daal di balaa muy gën a gudd.
Ndeysaan. Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Xam naa man sax am naa benn soal, question bu ma la doon bëgg a laaj.
Waaw oustaz.
Ndax dañoo wax ne koor dafa am mbir yu muy def ci nit. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne nit ki soo wooree ba koor jeex, nga dem ba beneen koor ñëw, te gis na yow mi bàkkaar yi nga doon def ba woo ko, gis na yow mi sa jaamu Yàlla dollikuwul, gis na yow mi ba woo dara dara, sa digganteeg nit ñi na meloon noonu la gën a mel, ña nga bañoon noonu nga mel ba tey, te bañoo leen dara lu dul lan dañoo seede ne Yàlla kenn la. Nee na su boobaa yow wóoroo woon.
Dëgg la oustaz.
Wóoroo woon. Nee na da ngaa bàyyi woon lekk, bàyyi naan, waaye li ñuy wax woor moom defoo ko woon. Man nag question bi ma lay laaj mooy lan moo tax ñun bu ñu wooree, li ñu Yàlla digal tabaraka wa taala dénk ñu ci ay fay, Ak ni mu toll ci ay fay. Dañ koy sàgganee ba weeru koor jàll, ñuy réccu naan aka neexoon ñu woor ko ci weeru koor, aka neexoon ñu def ko ci weeru koor.
Waaw oustaz, loolu tàmm la. Nit ki dafay dem ba day am habitude yoo xam ni du ci yar boppam. Te koor stage la. Koor gu ñëw rek yow dangaa war a jàngaat, war a yaraat sa bopp, war a xool yow li la Yàlla sant subhaanahu wa taala ci koor nga di ko def, waaye lim la tere ci koor nga di ko bàyyi. Gis nga noonu nga koy defee ci koor, noonu la lay toppee ci sa dund. Question bi ma doon laaj sànq oustaz, suñu borom daf doon wax subhaanahu wa taala, soo wooree koor gi ni ma la ko sante ba koor gi jeex, mu ni Yàlla, man Yàlla dama lay kafaaral say bàkkaar, maanaam dama lay jéggal say bàkkaar année bi yëpp, koor ba koor ga del siwaat, te Yàlla toppatul la dara ba mu des nag bàkkaar yu mag yi. Dafa am bàkkaar yoo xam ni suñu boroom du ko baal jaam bi lu dul dakaa tuub wala lu dul da koo neex moom Yàlla.
Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Muy bàkkaar yi nga xam ni mooy sirk, mooy bokkaale Yàlla ak dara. Loolu Yàlla du ko baale lu dul da koo tuub wala mu soob ko. Bàkkaaru njaaloo, bàkkaaru fen ak ni ñu ko tàmmee, te mooy bàkkaar bi gën a rëy. Kon ñun stage boobu ñuy def, bu ñu bëggee jàngale wala ñu bëgg a liggéey dara, mooy lii ñëw tey di koor, muy question wu oustaz bi. Kon dañoo war a góorgóorlu ba koor nekk stage ci ñun, ñu jàngee ci ñun nan la ñuy dundee ëllëg. Ba pare Yàlla subhaanahu wa taala mu di nu yar ci xiif boobu. Xiif bi daf ñuy yemale ak ñi ñàkk. Am na ñoo xam ni dinañu xëy duñu añ, duñu reer, duñu ndékki, wala journée bi yëpp benn lekk la ñuy lekk. Mais suñu boroom dafay yemale ay jaamam, mu dinu jàngal tam lan mooy dundu àddina. Kon ñun war nañoo góorgóorlu ba tàmm di def partage. Partage bi nag, maa ngi jéggulu njëkke yi goro yi, waxewu ma nag nga togg lu rëy dem di puukare sa fa kër ga ngay sëyi. Déedéet, partage mooy nga fekk ki amul ndogu nga jox ko ndogu mu ndogu, nga togg lu baax nekk ak sa dëkkandoo, comme léegi ay appartement moo am, yekk lu baax jox ko moom ak njabootam ñu lekk. Nga yor 1000 francs dajeeg mbokk moo xam ne xalaat nga ni kii war na koo soxla, nga jox ko ko. Foofu ngay amee tuyaabo. Xam naa ne ay suukaru koor ak yooyu dinañ ci ñëw ci kanam ak seegul, donte lu rafet la, lu war a am la, loolu dara nekku ci. Waaye daal partage comme ni ñu ko jàngee ci lislaam mooy ki nga war a dimbali nga dimbali ko, mu neexal dëkk bi, neexal ànd bi, neexal diggante bi, ba pare Yàlla fay la ci. Boo jugee ci koor yow dangaa war a soppeeku comme ni ko oustaz waxee léegi. Su fekkee woor nga ba koor gi jeex, gën a kaa gën a def li ngeen doon def yëpp, bay boo nga xam ni koor ga amoo ci lu dul xiif ak mar. Kon foo génnee ci koor rek, yow jukko yi nga amoon war na cee am yu soppeeku. Kon xam naa ni.
Seyda, xam naa loolu sax. Am na beneen laaj bu ma la ci doon bëgg a laaj. Muy koor ndax kan la war?
Jërëjëf oustaz. Koor mi ngi war ki majeur, ki nga xam ni bu dee jigéen gis na mbaax, maanaam indisposé na, kooku moom la koor war. Su dee góor it toll na foo xam ni mi ngi yëg ci yaramam dara, ay karaw yu suufam sax nañ, kooku moom la koor war. Mais ku tolluwul noonu koor waru ko, waaye dinañ ko jàngal koor. Jàngal gi nag doo ko forcer, danga koy naxtaan di ko jàngal ba mu mën a woor, muy woor. Kooku koor war nag, koor du ko wàcc lu dul dafa feebar, mbaa muy tukki, mbaa mu am yenn jafe-jafe. Te feebar bi nag moom du ko waxal boppam, docteur a koy seet xam ni kii dafa feebar, moom mënta woor, mu dal di dakkal kooram. Wala mu nekk mag mu mage, mu bàyyi koor, waaye su ko bàyyee tam oustaz, mag moomu day joxe mudd.
Sax bis bu nekk day jox nit lu mat ndogu ba 30 jours koor gi jeex. Ak jigéen ji nga xam ni dafa gis mbaaxu jigéen. Bu mbaax gi jeexee day woor, bu koor gi paasee mu fay fan yi mu warul woon. Ak jigéen ji nga xam ni dafa am doom ba dereeti mbërëgam jeex, du mën a woor, waaye fu mu jeexe jigéen ji day woor, bu koor gi weesoo mu fay fan yi nga xam ni moom la ci amee woon. Ak jigéen ji ëmb, ñu xool ko ni moom bu wooree de dina loru mbaa doomam, kooku day dagg kooram, bu ëmbee daal di fay kooram. Ak jigéen ji nga xam ne day nàmpal xale bu ndaw, ñu xalaat ni su wooree xale bi mën naa loru ci nàmp gi, ñu ne ko day dagg kooram ba mu feral, bu ko defee moom mu fay nag, day fay li nga xam ni moom la amee woon. Ah, wallaahu la.
Xam naa daal Seyda.
Asalaamaaleykum.
Xam naa daal li may kiiwee rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax lu am solo ci li nga wax léegi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne Yàlla teguñu ñun luñ mënut. Ndax laa yukallifu Allahu nafsan illa wasaha. Yàlla tegul kenn lu mënut. Su fekkee ne munoo sax, dañ ne la na nga leel miskin, itaamu sittiina miskina, na nga leel ci lu toll ci 60 miskin, na nga leen leel saa bu ñu ndog na nga yëkkati jox leen ñu dund. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp daf ñu ko oyofal. Moo tax gis nga li nga wax léegi rek ci laay daanele. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu bëggoon la. Te ñun dañ ko war a roy ci ni mu daan def ci weeru koor. Muy saraxe, da daan yokk dolli ay saraxeem. Lépp lu mu daan def ci lu baax rek da koy dolli. Kon di ci ñaax sama bopp, di leen ci ñaax, di ci ñaax ñun ñëpp, ñu gën a am taqwallah, muy ragal Yàlla surtout loolu.
Alhamdulilah.
Yàlla la'allakum tattaqun rek la wax, moo tëj aay bi.
Macha Allah. Kon ñu ngi sant ñëpp encore une fois, di gërëm ñëpp, di gërëm ki ubbi télé bi, suñu waajur bu baax woowu, ministre ku baax la lool, ku mën a liggéeyal lislaam, koo xam taxawaayam ci Tambacounda kenn du ko laam-laamle. Foo ko tuddee ci àddina bi yëpp sax dinañ xam ni ministre Sidiki Kaba taxawaayam rafet na lool lool lool, surtout ci lislaam. Kon ñu ngi koy nuyu à passage, di nuyu soxnaam, di nuyu ñëpp nag ñuy dégg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.